Am na fi ñu bon ñoo xam ne ñu leen tudde ay siit. Li Yàlla di fay ay noonam la ñuy ñaanal soppe Yàlla yi, saxaaba yi. Dañ naan laanatullahi ala Abi Bakrin la ñuy wax, di ko jaamoo Yàlla. Te ñu bari jullit ñi ba tey dañ leen jëlal paar. Man nag dugguma ci jàppale kii ak kaa. Ñaari noonu Yàlla amul kuñ ciy jàppale, ñëpp noonu Yàlla lañ. Koo xam ne saxaaba yi da nga leen noonu, boo dul noonu Yàlla, ku la jàppewul noonu Yàlla sax daa réer wala muy noonu Yàlla ne yow.
Moo leen Iran ku weddi na laaj Ablaye Wade. Fii la Iranien yi jël ay ngànnaay di ko yóbbu fii ci Gambie. Ngànnaay yooyu bu demoon ba rebelu Casamance yi jot ci, kon tey Sénégal leneen la ñuy wax. Ablaye Wade, bu leen fàtte, romproon na fi ay rapport diplomatique am ak ñoom.
Voilà, barke Borom Tuubaa. Léegi man, yéen jullit ñi nga xam ne bépp jullit seen mbokkum jullit ñi moom, man yéen laay waxal, ndax yonent bi moo ñu xamal ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ku ko xas ba wax sa mbokkum jullit la. Umirtu an uxaatila naasa xata yashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa yuqimu salaata wa yutu zakat, fa ida faalu zalika asamu minni dimaahum wa amwalahum wa xisaabahum ala llahi taala. Yonent bi nee na ku ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, di julli, di natt asaka, yow mucc nga ci moom. Sa làmmiñ, maanaam làmmiñam mucc na ci yow, du yàq sa der, du la xas, maanaam sa deret mucc na ci moom, sa alal mucc na ci moom. Loolu laa bëgg a wax. Léegi ñii Iran dañuy wax laa ilaha illallah wala waxuñ laa ilaha illallah? Nañ leen déglu waa Iran ba xam.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها.
Léegi li ngeen war a xam mooy wahabis yi ñoom amuñ kenn kuñ def seen mbokkum jullit à part ñoom kese. Du sufiyanke yi, du chiites yi, du keneen. Ñoom li nga liñ gëm ngay gëm, sinon doo seen mbokkum jullit, doo maanaam yow bokkaale kat nga wala yéefar nga wala noonu Yàlla nga, comme ni ko ñaari. Yéen a bon, yéen a soxor lu toll ni yahud. Alxuraan wax ne la tajidanna ashadda naas adawatan lillazina amanul yahud. Alxuraan moo ne ñii ñoo gën a bañ ci jullit ñi. Ñii di wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ngeen leeni fenal naan dañuy jaxase alxuraan jeeg, dañuy xamoo lan, dañuy saaga saxaaba yi. Du ñëpp, am na ñu ko cay def, mais yéen ñii, yéen da ngeen di saaga yónnent bi. Bët bu seet ngeen ne inna abi wa abaka fi naar, bàyyi yónnent bi ma nga safara, ngeen koy firee te dara leeru leen ci. Bëgg a saaga yónnent bi. Bu ñuy màggal yónnent bi ngeen ne bidaa la, guddi yónnent bi ngeen ne araam na, kenn waru koo màggal, kenn warta gàmmu. Ku tagg yónnent bi ngeen ne dafa ëpp li xolu wala maanaam di teg yónnent bi place bu nangam ak nangam. Yéen ñii buñ bañee saxaaba yi wala ñuy wax dara saxaaba yi, yéen waa ahlu bayti ngeen bañ. Te yéen da ngeen di fenal si chiites yi de, ndax ñoom dañoo bëgg Seydina Aliou, bëgg njabootu yónnent bi. Yéen a ngi nii, ñooñu ngeen gën a bañ yéen. Bu leen fontoo nit ñi. Léegi yéen jullit ñu baax ñi, déglu leen ñi nga xam ne moom ndigalu yónnent bi la ñuy jëfee, mooy képp ku ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah, seen mbokk nga. Bismillah, ñu daanee.
Am na nag suñu mbokk jullit yoo xam ne ñu dëgg seenu jullit la. Am na ci koo xam ne kilifa la woon ca ñoom. Sëñ Abdou Xaadir mas naa toog fii ci jumaay Tuubaa yi ne nañ ko ñaanal, ndax benn fatwa la defoon ci ku doon ñaawal alxuraan. Mu ne kooku ñaawal alxuraan, ku fexe ba faat ko, ku ko rey, dañ la jox nangam par at sa dund gépp, li des sa dund lépp, at mu yoon jox la. Ñëpp di ko wër nag, alal ju bari jawar yoo taxoon.
Ñoom jamono jii di leen attaqué attaqué yu metti. Yow jullit ñi nga xam ne yaa ngi fii Sénégal, mënoo ci dara, ngalawaay dee leen ñaanal ñoom Iran, suñu Borom dimbale leen, may leen ndam, ndax bu leen Yàlla mayee ndam day islam moo am ndam, ndax islam doomu la ñuy xeexal ndax.